Wax, on n'a pas parlé de l'homosexualité. Te tous les Sénégalais savent ñun fan la ñu xeex homosexualité toll. Dafa am yoo xam ne ñun duñ ko foowee, parce que jigéen ëmbul doomam 9 mois ba pare wasin ko ci jàmm, ngénte ko, fay muy jàng di toppatoo ba mu màgg na léng mu lay xeexal alkaati dóor ko bal mu dee.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax dañ koo jàpp ci Assemblée nationale wala nu mu demee, affaire bu doy waar. Kii di Abdou Karim Gueye dafa mel ni li mu nekk woon ba léegi jógu ci, dem na ba ci buntu Assemblée nationale di fa def li nga xam ne moo di point de presse am, yóbbu fa ay documents yoo xam ne daf koo jébbal ñi nga xam ne moo di waa Assemblée nationale. Kon duñ def lu dul digtal leen ko te ñëwaat di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye def.
Abdou Karim Gueye, membre du mouvement Nitu Dëgg. Alors ci gàttal rek ci wàllu wolof bi, comme mon confrère l'a fait, il a tout dit en français. Alors damay expliquer rek juste que tey bisu tey bi ñun dañoo ñëw, mouvement Nitu Dëgg dafa ñëw fii ci bërëbu ñu Assemblée nationale, pencu ndaw réew mi, dugal fi indi fi ay lettres, maanaam ay ndaw ay kayit yoo xam ne dañ ko bind jébbal ko ay député yi nga xam ne ñoom lañ adressé suñu courrier yi nga xam moom lañ indi. Guy Marius Sagna, député pouvoir bi la, Aïssata Tall Sall, député opposition bi la, Pape Djibril Fall, député opposition bi la, Maguette Sène, je pense député opposition bi la, Thierno Alassane Sall, député opposition bi la, Tafsir Thioye, député, je pense que député opposition bi la, Mamadou Lamine Thiam. Alors tey li waral suñu tànk yi ci ñoom ñu adressé leen ay lettres, fàttali la, ñaax la, ñu delluwaat leen wax ni mouvement Nitu Dëgg valeur du mouvement bu nekk di xeex état wala muy contre état. Ñëw ñu fi pour sikkal, ñëw ñu fi pour xeex kenn, ñëw ñu pour yàqal kenn, dañu ñëw pour fàttali naam ñun ñëpp ñoo bokkoon ànd di xeex. Lañ doon xeex damay kaddu ak mbébét ak sabab, ay principe yu tax ñu doon xeex. Principe yooyu ñun ci loolu lañ nekk ba tey. Nous sommes pas nekkuñu fi pour noonu kenn, dañu ñëw pour fàttali leen. Lettre yi nag ñetti cër la yi nga xam ne moom lañ jébal jox ko député yi. Cër bi jiitu mooy d'abord umpulul kenn dafa am loi OGM. OGM nag organisme génétiquement modifié la boo xamante ni vraiment dañ ko fi voté, Macky Sall moo ko fi dugaloon, ñu voté ko fii ci assemblée bi. Mu nekk xam naa ne ñi nga xam ni jóobeen yeeg ngéyeen yeeg sekkeen yeeg ceween yi du ñu xam, mais en réalité léeg-léeg nga gis benn carotte bu rafet bu rëy fekk mën na laa jox cancer, te loolu moo gën a tuuti ci li muy yàq. Day yàq ci suuf, day yàq mbay mi, day yàq suñu agriculture, day yàq lu baree baree bari, te tubaab bi ñoo koy jëfandikoo. Ay légumes la yoo xamante ni xeetu mbay la goo xam day delloo ginnaaw mbayu Sénégal, da koy delloo ginnaaw ci wàllu suuf bi, da koy delloo ginnaaw économiquement, parce que da ngay dem ba mujj gi, parce que ay doom la yoo xam ne doo ko jiw, ñoom ñoo tubaab bi ñoo leen mujj a jox jiw gi, ndax ay yoo xam ne du am doom la, te su amee doom sax boo ko jiwee du sax. Donc loolu bokk na ci li delloo ginnaaw mbayum Sénégal, delloo ginnaaw naxasal sunu baykat yi. Donc loolu lu ñuy xeex la, muy joxe ay cancer itam, produit yooyu day joxe cancer. Loolu ci borom xam-xam yi wax nañ ci lu am solo, muy loi boo xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy xeex te voté nañ ko Sénégal fii. Ñun ñu bëgg nag loolu gars yi abrogé ko, maanaam ñu dindil ñu ko. Waaw, 2022 lañ ko fi dugaloon, ñu bëgg nag député yi ñu interpellé fii, ñoom ñu dimbalu ñu si loolu, ñu bàyyi ko xel. Comme ministre bi nga xam ne ñun ñu ngi dugg ci marathon budgétaire bi pour budget 2025 bi nga xam moom la ñuy voté, ministre bi lay ñëw toog jàkkaarloog ñi fi teewal réew mi, muy waa pencu ndaw réew mi. Moo tax ñu indi leen bëgg bu député bi toogee, bu le ministre toogee, ñu mën waxtaan ak moom, ñaxtu loolu, wax ko, leeral ko ngaañ bi nga xam ni mbay mi dina ko ngaañ, OGM bi dina ko gaañ sunu mbay, gaañ ko suñuy baykat, gaañ ko sunu économie réew, pour ñu mën ko dindi loi boobu, abrogé ko. Beneen bi mooy wàllu justice. Justice bi moom li ñu wax ci président pour mu bañ a siéger, xam nga, ci au conseil de la magistrature, loolu yaakaar naa ni xeex la boo xam ne yàgg nañ ko woon xeex, te àndoon nañ ak parti au pouvoir bi fi ne doon ko xeex, waxoon nañ ko fu nekk. Te député yi ñu lim nii bokk na si ay député yoo xam ni xeex nañ loolu itam, dund nañ injustice itam. Ministre de la justice day ñëw taxaw fii, ñoom député yi moo tax ñu jébbaleen itam loolu pour ñu dimbali ñu si réforme yooyu, defaraat justice bi ba mu yemb yemb bi nga xamante ni kenn dootul wax justice bi équitable, kenn dootul jël justice di ko instrumentaliser, di ko def sa profit. Maanaam nga nekk président, nga nekk premier ministre, nga am sañ-sañu jël loi, jël justice bi di ko instrumentaliser, comme li Yàlla Barthélémy Dias gis ngeen ko barki dem. Alors yooyu yëpp bokk na si li nga xamante ni bokk na ñun lu ñu doon xeex. Te mën gëw ma nit mën ngaa xeex dara daaw, ren nga taxawaat la nga doon xeex, nga taxaw di ko def, parce que sa statut moo changé. Donc loolu aussi bokk na si li ñuy xeex, injustice la. Beneen bi mooy lu jëm ci amnistie, la loi d'amnistie. Amnistie bi nag dafa am lu fi xew, ñëpp xam nañ ko. Régime bi fi nekkoon dafa am coow lu rëy lu fi xewoon, muy coowal Adji Sarr ak jàppante yeeg indil diw, jàppal diw, am njaay jàppal Jóob. Ñu jàpp ci plus de ay 2000 jeunes, tëj leen ci kaso bi, ñi ñu torturer leen, yàq ay milliards milliards ci réew mi, lakk fi ay centre commercial, lakk fi ay rey fi ay nit, 83 personnes xam nga 84 personnes dee ci.
Ñooñu ñëpp nag ñii tëdd seen i bàmmeel, ñii ñu amputé leen, ñii ñu tuur seen i bët, mu nekk lu metti loo xam dund nañ ko. Ñun ñëpp ay victimes lañ si, tëdd nañ si ay kaso, ay atu kaso, ñi ay un an et demi, ba ci tey président de la République du Sénégal, PM, premier ministre, keneen ak keneen ak keneen. Alors loi bi nag loi la boo xam dañ ko voté woon ne waa loi yu njëggal la, te ñi nga xam ñi ngi tëdd si bàmmeel yi ay xale yu ndaw yoo xam ni ci loolu la leen rey woon. Nga gis ko alkaati dóor bal mu wàcc daal di faatu ci saasi, nga gis ku ñu dagg tànkam. Comme nag ministre de la justice day ñëw siège, day ñëw taxaw fii ci assemblée bi, ñu bëggoon député yi nekk ci parlement bi ñu jébal leen nag pour ñu abroger loi boobu, dindil ñu ko. Ñoo ñu ko promettre nag, dañ ñu ko promettre parce que dañ ko campagne, wax ñu ko ne ñu ñoom bu ñu ñëwee nañ fexe ba ñu bu ñu amee majorité dañuy fexe ba ñu dindi loi boobu noonu. Donc dindi moo tax pour leeral rek ñi nga xam ne maanaam ñu gën a mën a comprendre, parce que ni ñu bëgg sénégalais yu nekk lu maanaam lu sa niveau ñàkk xam néew néew nga gën a mën a comprendre lan moo xew ci politique bi, parce que foofu la Sénégal toll aussi. Loolu moo waroon tey suñuy tànk fii, ñu ñëw na ñuy fàttaliwaat di rappeler waat sénégalais yi que le mouvement Nittu Dëgg n'est pas un mouvement buy contre pouvoir, maanaam buy xeex état wala mu am problème, ay problème crypto personnel à qui que ce soit. C'est pas un truc de personne. Problème mu principe la, ay principe la ñuy défendre. Principe yooyu ñu doon xeex démb ci lañ nekk tey, te ci la ñuy nekk suba, te moom la ñuy défendre. Donc loolu daal vraiment moo waroon teewaay, ñu rafetlu seen teewaay yéen ñëpp.
Am naa des questions par rapport ak au conseil de la magistrature, comme ni mu ko posé sa confrère, sa camarade. Président moom waxoon na ni il tient pas à y rester. Le dernier mot revient aux magistrats. D'ailleurs même certains magistrats sont d'accord pour ñu maintenir le président.
Waaw, xam nga société civile, ñun par exemple, nous les activistes, ñun suñu devoir mooy teg pression état. Mooy dafa am le souvent da ngay dégg ñu naan ay réalité politique, réalité état. Des fois président bi wala homme politique bi dina am coob mbëbët wala bëgg def dara, mais dem ba si biir fekk ko ay réalité yoo xam ne il a du mal à le faire. Léegi ñun suñu devoir la, ñun le peuple sénégalais, ñun le peuple lambda, les sénégalais lambda, ñun les activistes, ñu teg pression état ba li mu digg ak askan wi mu respecté ko, mu mën a utiliser pression bi ñu koy teg. Ñun ci loolu lañ nekk, ndax ñun ñu on est dans nos rôles, ñu si li ñu war a nekk lañ nekk. Léegi nag moom ndax da koy bàyyee magistrat yi, loolu ñun en tout cas duñ ko ci seetaan, parce que bëgg nañ lu mën a am ak lu mën a am ba tey magistrat yi ci waawu président de la République la ñuy demee, n'est-ce pas? Te loolu ñun dañ koy xeex te nañ def lu ñu mën nag ci jéegoy xeex ko yooyu nag. Moo tax ñu ñoo taxaw fi tey dugal si lii par rapport déposer lettre bi les députés Assemblée nationale. Vous avez d'autres questions?
Par rapport ak amnistie bi.
L'amnistie, oui.
Kii le nouveau président de l'Assemblée nationale, dans un plateau de télé waxoon na amnistie partielle. Yow loolu noo ko jàngatee, amnistie partielle boobu?
Waaw, c'est-à-dire à propos de l'amnistie, moi je vais être très simple, ah, je vous dis, ah, il faut mu leer, il faut mu leer nag. Lépp loo xam ne am nañ ko ñun si moyen ci lu légal quoi, je veux dire loo xam ne du ànd ak fitna, pacifiquement dinañ ko def pour ñu abroger loi d'amnistie bi. Ces gestes là, xam nga tey ñëw nañ fii nii, xam nga gis leen ñu wax, on n'a pas parlé de l'homosexualité, te tous les Sénégalais savent ñun fan la ñu xeex homosexualité toll. On n'a pas parlé de l'homosexualité parce qu'on doit revenir, parce que boobu dafa strict la ba spécial lay doon. Mais juste pour vous dire que ni dafa am yoo xam ne ñun duñ ko foowee, parce que jigéen ëmbul doomam 9 mois ba pare wasin ko ci jàmm, ngénte ko, fay muy jàng di toppatoo ba mu màgg ne léng mu lay xeexal, alkaati dóor ko bal mu dee, après nga naan nangam di ngay jeexi jaaxa. Ñun nekkuñ si loolu te on négocie pas ça. La loi de l'amnistie, pour ñu abroger ko, loolu by force la. Ku xamul by force ci anglais mooy par force, ku xamul par force ci tubaab mooy day am, maanaam dëggantaan kenn mënu ko dindi, day am ci nii wala mu am ci nee. Mais ñaar mooy am: soit mu am ñu def ko à l'Assemblée nationale d'une manière boo xam ni mu rafet, mu officiel, mu rafet, coow du am, dara du am, wa ilaa ñu fitnaal leen ba mu am. Te am na foo xam ne ñun gëm nañ ni état du Sénégal bii fi nekk, yéene bi ñu am ñun ñoom moom lañ am pour defar Sénégal, te loolu bokk na si li commencé defar Sénégal.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne nii moom la Abdou Karim Gueye wax, mu nekk loo xamante ne nii nag lu am solo la, ndax kii di Abdou Karim Gueye ba nëgë ni wàccugul li nga xam ne moom la doon xeex, te moom yàgg na koo wax ne moom ay principe lay xeex ak li nga xam ne luy doxal réew mi, amul benn problème ak état, mais moom état bu fi nekk day attaqué di wax li nga xam ne moom la bëgg, ndax li mu bëgg moom la askan wi bëgg wala moom la état bi bëgg. L'essentiel daal moom mi ngi génne li nga xam ni moom la bëgg. Wax na tamit li nga xamante ne nii mooy loi bi ñu woote woon mooy Macky Sall mën a libéré ñëpp ñoo xam ne ay détenus politique lañ woon, bëgg nañu indiwaat ko. Puisque buñ ko indiwaatee, ñi nga xamante ne nii ñëpp dañ leen cee jàppoon, dañ leen di delloowaat, dañ leen di àttewaat wala loolu yooyu yëpp beneen waxtaan la. Mais kii di Abdou Karim Gueye daal ba nëgë ni bawut Li nga xamante ne ni noonu la daan def, ni mu taxalee woon Macky Sall, lu ko raw la bëgg a tongalee nguur gu bees gi. Te bu boobaa beneen façon opposant lay am, day dem ba ñi nga xam ne ñoo faroon ak Macky Sall sax ñooy mujj far ak ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, parce que politique bi noonu lay demee. Chaque jour rek camp bi la arrangé, ñooñu ngay supporter. Kenn ku ne xam na ne Abdou Karim Gueye moom bañkat moo tax ba nëgë ni nekkul dara ci li nga xam ne moo di Sénégal, parce que tey ñaam ñi nga xam dañ doon xeexal ngir personne wala ngir parti politique, tey jii ñoom ñëpp kenn ku nekk am na loo seere. Mais kii di Abdou Karim Gueye moom li ñu gis mooy fi ñu toll nii seereegu dara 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 ci Sénégal. Lan moo tax Abdou Karim Gueye ba nëgë ni seereegu dara ci Sénégal? Parce que li muy xeex la, te nekk na koo xamante ne ni li muy xeex daf ko gëm. Moo tax fi ñu toll nii moom mayut dara li nga xam ne moo di nguur gu bees gii nii fi nekk. Moo tax kii di Abdou Karim Gueye daal warees na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Rawatina nag ñëw na ci li nga xam ne moom lañ wax, muy ki nga xam ne moo di kii di Barthélémy Dias mi ñu jëlee ci Assemblée nationale. Loolu tamit gis nga Abdou Karim Gueye day bokk ci mi xeex, ndax kenn ku ne xam na ci position moom, xam na ni moom nee na affaire yi mbirum politique la. Kon Abdou Karim Gueye ba léegi ni mi ngi ci rôle am, muy rôle bi mu nekk mooy naka la ñuy protéger Sénégal, naka la Sénégal di nekk. Te tamit ñëw na ci loi góor jigéen bi nga xam daf ko ñor, nee na boolewu ko ci lii ndax loolu xeexu boppam la, te dinañ si ñëw, parce que moom ñoom li leen ñor mooy ñi criminaliser li nga xam ne moo di mbirum góor jigéen ci Sénégal, parce que moom loolu dafa bokk ci li gën a ñor ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, te yàgg na koy xeex, te nee na état bi daf ko campagne, kon loolu daf leen ko war a defal. Kon fi ñu toll nii daal Abdou Karim Gueye li muy xaaree état bi bëri na trop, wax na ko. Ginnaaw nag bi mu paree gis nañ li nga xam ne moo di police yi fëgg lonk nañ ko, xaw ma nag dañ ko yóbbu wala nu mu demee, l'essentiel dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Abdou Karim Gueye li mu bëggoon def na ko, dem na ba buntu Assemblée nationale, jàllale na fa message am, dem na ñibbi ci yar ak ci teggin, amul benn violence boo xam ne def na ko. Ndax police yi nag ñoom tamit seen droit la ñu def, bu fekkee fi mu taxawoon di wax amu fa droit taxaw, ñoom sañ nañoo ñëw àndale ko foofu noonu mu nekkoon. Ndax dañ koy yóbbu police wala dañ koy bàyyi wala dañ koy garder, loolu dinañ see xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Abdou Karim Gueye moom ba nëgë ni mi ngi xeex ci li nga xam ne moom la daan xeex, ba nëgë ni fi ñu toll nii état bi la daan àndal daan xeex, ba tey jii xam nañ ni bokkut ñoom gis-gis, bokkut ak ñoom gëm-gëm, parce que lim gëm mooy gars yi dañuy jaamu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te moom gëmut jaamu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Bokk na ci ay waxam chaque jour, moom lim gëmul mooy ay jaamu ki nga xam te ni moo di nit. Moom lim gëm mooy Sénégal, jiital Sénégal, te bañ a jël nit jàppe ko comme Yàlla wala nga koy jàppe loo xamante ne ni eggut foofu. Homme politique bi homme politique bi la, sëriñ bi sëriñ bi la. Xam nga Abdou Karim Gueye moom ay valeurs yi muy xeex kenn xamul yan genre valeur la ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye di faral di xeex. Mu nekk koo xamante ni noonu la politique Sénégal bi moom chaque jour moom lu waaye waxadi waxadi war cee mën a suuraale ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye. Abonné, like tey partage.